Adja, maa ngi lay fay, maa ngi lay delloo siyaar, di la gën a kontaan ci di ko defaat, di ko defaat. Delloo naa la nuyoo bu baax, alhamdulilah.
Merci beaucoup, Aliou. Alors moo ñëwaat justement pour waxtaan ak yow ci li nga xam ne moo nekk tolluwaay réew bi, rawatina situation économique bi dund. Ñu bëri jàpp ne actuellement le pouvoir d'achat du Sénégal daanaka da ngay bëgg ñaar benn tëla. Ñi nekk ci marché bi jaay daanaka dañ am marchandise, mais du ñu gis ku ñu ko jaay. Loolu lépp nekk ay jafe-jafe yu am ci réew mi, te loolu lépp Sénégalais, ñenn Sénégalais jàpp ni coowal dette cachée bi fi déclaré woon moo ñu koy moo tax daanaka investissement amatul ci dëkk bi. Te des bi ko tuddoon mooy Ousmane Sonko bi muy nekk premier ministre. Alors ñu jëlee ko primature, mu dem def benn interview démb France 24, mu ne ñu bi mu doon wax dette cachée booba amu ci woon lu ko leer, da doon wax uniquement parce que ay kàddu politique la, en plus da doon wax en tant que chef de parti. Alors naka nga gisee virement bi nga xam ne defaan ko, maanaam weddiwaat ay kàddoom, alors que fi ñu nekk nii ñu bëri jàpp nañu moo ñu fi dugal situation réew mi?
Adja, waaw, bon, wax nga dëgg. Dëkk bi de fu ñu toll nii, comme ni nga ko waxee rek, dëkk bi moom métti na fépp fu métti waay yem. Waaw, métti na lool, waaye nag ñuy sant Yàlla. Waaw, métti na lool donte, waaye ñu ngi sant Yàlla. Waaye comme ni nga ko waxee rek, dëkk bi moom daanaka man ci sama tolluwaay mooy dama jàpp ne méttiwaay bi yëpp mooy Ousmane Sonko moo ñu ko andil rek, ndaxte maanaam moo fi waxoon ne dette cachée am na fi ba pare, maanaam investisseurs yëpp kenn ñemewul ñëw. Ba pare gis nga ko, réew dafa am tamit noo xam ne noonu lay kiiyee, ndaxte comme ni ma ko waxee, sama boutique bi ma nekk nii tey jii nii, bu fekkee ne maanaam dama fiy jógee, mais ki ma fi war a remplacer, maanaam dinaa waxtaan ak moom, xamal ko ne boutique bi de maanaam lii ak lii moo fi nekk. Mais moom bu bëggee liggéey, bu ñëwee du taxaw publiquement ne que boutique bi am na boru nangam, boobaa kenn dootu ko ñemee lebal. Te Ousmane Sonko loolu la def Sénégal. Moo tax fu ñu toll nii métituwaayu réew mi yëpp daal, man ci sama tolluwaay dama jàpp ne moom la. Waaw, moo ñu andee lii yëpp. Ba pare gis nga ko lu mu émission bi mu def démb. Moo tax maanaam nit boo xamul da ngay maandu, boo xamul da ngay maandu ba xam. Moo tax bari wax baaxul daal. Loolu moo ko andi, moo ko andi leen lii nii yëpp, waaye moo ñu ko andi tamit moom tamit. Ba pare mu ngi ci jaamam, ñun ñu ngi ci souffrance, ndax moom maam muy ci jaamam nag donte, waaye bàyyi nañ ci souffrance nag. Waaye loolu noonu tolluwaayam la rek.
Alors ban message ngay lancer politiciens yi nga xam ne daanaka ñoom pour seen ay waxu politique wala seen bopp dina leen jaral ñu dugal réew mi ci tooxi doona?
Politiciens daal nañ wax nit ñi dëgg, wax seen diggante ak seen borom, ndax fii dara def ko fi jarul. Aduna fii nii maam li ñuy xëccoon yëpp maanaam day jeex. Kon maanaam nañ jiital seen maanaam seen diggante ak seen i borom. Bëgg mbooloo wala bëgg nit ñi gëm la dul tax maanaam nga wax loo xamante ne du dëgg, bu mu tax nga wax loo xamante maanaam da ngay lor say askan, te loolu moo ci ëpp. Man jiital maanaam population avant tout, mais ñoom seen intérêt personnel rek la ñu kii. Man de bëgg naa maanaam ñoom maanaam ñuy jiital population chaque jour, ñuy teg intérêt Sénégal laataa ñuy teg seen intérêt personnel. Waaw, man daal loolu laa leen dansé ak ñoom ñëpp nag, waaw.
Alors ma Aliou, man bi ma fa daan ñëw bu njëkk dama daan fekk fii nga rangale fi ay photo Ousmane Sonko yu bëree bëri. Lan moo waral loolu? Yaakaar bi moo fi nekkatul wala lan moo tax nga dindi photo yi?
Ah bon, loolu noonu de yaay booy do, comme ni nga ko waxee, yow mës nga fi ñëw, mës nga fi ñëwaat, fekkoon nga ma teg fii ay photom yu bëree bëri, gëmoon ko lool nag, doon ko topp lu bëri, doon convaincre ci ay nit ñu bëri pour maanaam gis nga ko ñu bëgg ko. Mais maanaam képp koo xamante ne maanaam mës naa laa convaincre ba nga maanaam bëgg ko wala nga topp ko, maa la koy yeeslu di la tuubal, ndaxte maanaam man de déception la am personnel, déception bu metti sax. Waaw, ndax maanaam gis nga liñ ma waxoon daal ak liñ ma gëm la woon ak li am daal dafa nekkul benn dara dara dara. Moo tax man ma delloo lépp. Waaw, te comme ni ma ko waxee nag, képp koo xamante ne mës naa laa convaincre maanaam ba nga topp ko, wax dëgg fa Yàlla maa la koy tuubal te la xamal ne maanaam boo gisee feneen foo xamante ne doy na la nga dem fa, mais na doon ci dëgg tamit. Man moom politicien bu may toppati maanaam dama lay topp ci dëgg, mais du ma la topp ci say kaddu, ndax maanaam kaddu yi ak li jëf ji dadul benn, te loolu nag moo trompé ñu bëri. Mais man dama sant Yàlla nag, comme ni ma Yàlla may maanaam sa maanaam ma moomaat sama bopp, ndax jamono nag maanaam saa yi maanaam gis nga naanoon na sunu yuur, surtout man mii. Mais jamono ji dama sant Yàlla bi nga Yàlla mayaatee ma moomaat sama bopp ba maanaam toog xoolaat xool dëggantaan ba xam ne maanaam daal li ma doon xamal daal ak li ma doon gëmloo daal amul quoi. Wax dëgg fa Yàlla, Macky Sall maa ngi koy baalu ak bu wér a wér a wér.
Baalu ak Macky Sall mel ni lu tax?
Ndaxte maanaam Sonko dafa ci suñu xol yi maanaam renkiñ daal ñu bañ Macky Sall, te loolu noonu du julit, julit moomut yooyu noonu.
Man nag, man foofu laay woowee Sénégal yi, maanaam ku nekk maanaam na nga toog xoolaat mbir mi. Maanaam nit boo koy bañ, na nga koy bañ ci dëgg. Nit ak nu mu mënti demee, bul bañ nit ndax diw dafa bañ nit, déedéet. Yow sa jëm bopp na nga gis lu tax yow nga mën koo bañ. Mais loolu noonu nag jun jamono maanaam dañoo, man fi may wax nii, man jamono jooju dama toogoon ci niveau boobu noonu.
Di bañ nit xamoo loo ko bañ.
Te maanaam dañ ñu doon gëm loo que ne nit kii baaxul, ñu bañ ko, te si que loolu amut. Waaw, loolu amul. Après la ñuy door a xam nag mooy lii daal Sénégalais chaque jour rek, maanaam balaa ngay xam ñu ne xamadi xaw laa rey, waaye ñun lu bëri ma loolu mooy. Mais nag wax dëgg fa man de foofu lay woowee rek, ku nekk na nga toogaat xoolaat ndax yow liñ la gëm la woon ak liñ la doon wax ndax am na wala amul. Bu fekkee ne am na nga continuer, bu fekkee ne amul nag nga xoolaat. Man daal foofu laay woowee Sénégal yi.
Kon yow bokkoon nga ci jeunes yi nga xam dañ doon convaincre seen morom wala seen waa kër yi pour ñu voter Ousmane Sonko, ñu topp projet bi.
Man élection yi, man sunu waa kër dëkk ba, man maa oo leen, maa leen woo, sama yaay bu fa nekk ma oo ko ak samay mag yi fa nekk yëpp, xamal leen ne maanaam vote leen Ousmane Sonko, tegal leen ay charte, tegal leen sañ-sañ bu metti nag ba ñu votel ko ba pare, photo maanaam seen kii envoyé ma ko pour maanaam ma gëm ne voté nañ ko. Kon xam nga ne man, kon xam nga am na lu ma fa dem fa. Mais loolu noonu yëpp dama koy regretter, dama koy regretter. Mais fi may woowee Sénégal mooy nañ jàppale Bassirou Diomaye ba maanaam mu defar Sénégal, ndax maanaam Bassirou Diomaye bu réussir, Sénégal yi ñoo réussir. Kon nag loolu du intérêt personnel Bassirou. Kon li wax yi ñuy dégg nii yëpp ay affaire yooyu noonu, bu ñu topp loolu, man boog personnel topp ma ko ngir leen, mais man Sénégal moo ma ñor. Politicien bu may topp tamit topp ma ko ngir sama intérêt personnel, mais Sénégal moo ma ñor. Waaw, kon nag Bassirou dama jàpp ne képp ku ko jàppale, dama jàpp ne Sénégal ngay jàppale. Waaye képp ku koy tegal ay ndëggu sarax tamit, jàppal ne Sénégal rek ngay xeex, xeexoo Bassirou.
Alors actuellement nii Ousmane Sonko ak ay ñeneen ñoom ñëpp ñu ngi bëgg ni 2029 dañuy toog ci bopp réew mi, dañoo bëgg muy 2029 dinañ xam kan mooy kan ci biir réew mi. Alors est-ce que yow bu démb doon tey, ma ne actuellement ni Sénégalais yi bëri wala moom Ousmane Sonko ak ñi mu àndal dañ koy fal pour 2029 mu jël réew mi, est-ce que jàpp nga ni justement tey moom war na mën a yor réew mi ak yaakaar bi nga xam ne ndaw ñi amoon nañ ko ci moom?
Ah, man de personnel xam naa bu jëlee réew moom damay génn Sénégal.
Ah bon, bu jëlee
Non, damay génn Sénégal moom, mënuma fii dund ndax xam naa li fii ne après. Wallahi man Sénégal dama ko yéene jàmm, te gëm naa ne képp kuy sénégalais maanaam yor xolu jullit, kon Sénégal war nga ko yéene jàmm. Te jàmm jooju noonu nag moom pour ñu am ko, non non non, du Ousmane Sonko moo ñu koy jox de. Bu dee am nañu gis-gis teewlu ko, do xool doxalinam, non du moom de. Man de ànduma ci te duma ko mos a fal président Sénégal de, te gëmuma sax ndax dina ko doon. Gëwuma ko, wallahi gëwuma ko, dama ko gëmul parce que maanaam Sénégal yi yeewu nañ de. Non, Sénégal yi yeewu nañ, Sénégal yeewu nañ de. Ba ci maanaam li ñuy def nii, maanaam gouvernement bi nga xamante ne maanaam ñu bëri Pastef ñu bëri maanaam ànduñu ci ñooñu noonu. Du question de maanaam dañoo bay Diomaye de, mais comme li ñuy ragal mooy saaga yi nga xam ne maanaam ay éléments am dañ koy def ci internet bi, maanaam diw dem na ànd ak Diomaye, ñu xëy tegal la ko. Mais loolu noonu gis nga saaga du taq. Te maanaam dama jàpp ne képp koo xamante ne man Aliou personne yaa ngi may saaga, non saaga woo ma, sa bopp nga koy saaga. Ndax boo ma saaga ndey, yow am nga ndey, boo ma saaga baay, am nga baay, ak foo ma mën a saaga rek am nga ko. Kon du man ngay saaga. Kon nañ gëm seen bopp te jiital intérêt Sénégal, bañ a jiital seen intérêt personnel, bañ a jiital intérêt kenn. Nañ jiital intérêt Sénégal avant tout. Waaye bul topp nit ki ndax maanaam def maa neex wala ay discours am defan. Mbir mi du discours, mbir mi jëf la. Yow yaa ngi wax doon opposant, di wax di wax ba ñuy jox la réew mi, nga bëgg a continuer di mel ni opposant di wax au lieu que nga dem liggéey ngay wax foofu li nga xam ne opposant ñoo ko waroon def, yow nga bëgg a continuer di ko def. Kooku kan moo koy jox président de la République? Man de parewu ma ko, te képp ku ma mën a conseil maanaam mën laa convaincre doo ko pare.
Kon tey 2029 bu ñëwoon daal doo ko voté?
Déedéet, du ma ko votel de. Te képp koo xamante ne maanaam sës nga ci man, ma mën laa convaincre doo ko votel. Waaw, man foofu laa ci toll.
Jeexal ak yow ci match Sénégal France bi, j'espère que yéen a ngi koy waajal.
Waaw, ñu ngi koy waajal baax. Di ñaan Sénégal am ndam rek.
Te am nañ ci yàqin tamit, yal nañu Yàlla may ndam barke leeru alxuraan.
Jërëjëf Aliou.
Ok, xol sedd na baax, jërë ngeen jëf yéen tamit, merci beaucoup.